Delloo ziar wér.
Ci loo ne tey ma ñëw ci stade bi nga indi sa doomu ndey.
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw. Waaw.
Dafa mel ni arène nationale namm na la.
Waaw, namm na ma. Wóor na Yàlla ak sama doom ndey tam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax tamit gars yi nañ jël avance bi. Sama grand Tidiane Faye ne ma may chance ma bëre ak moom.
Tidiane Faye, mais dégg woon ne am nga combat yow.
Waaw, Tidiane Faye. Man sama combat yàqu na, waa ji delloo na avance bi. Waaw, mais dañuy sant Yàlla rek. Waaw, di xaar rek, mais suñu grand Tidiane Faye nañu may chance ñu bëre. Waaw, ak Ahmed Dem nañu may chance. Waaw, gars yi ñoo war dafa jot quoi. 13 combats laa def, benn défaite laa am par décision arbitre. Kon xam nga am na foo xam ne war naa faa mën a egg. Tamit autorité tamit nañu jàppale tamit quoi suñu gox.
Moo nekkoon sa diggante Gàkku 2.
Waaw, sama diggante Gackou 2 boobu rek laa am défaite, à part loolu amaguma défaite ba léegi. Kon donc nañ ma jox si, waaw, nañ ma jox si ponkal yi quoi ma bëre.
Mais yaa ngi Mbacke Faye, lan moo ko yàq?
Dañ ma wax rek dafa delloo avance.
Delloo avance.
Waaw.
Est-ce que am na lu mu war a tiit ci yow bay delloo sa avance?
Dañ ko dee, dañ ko dee.
Ah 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 est-ce que
Waaw, dañ ko dee. Waaw, adversaire yu ma waroon bëree yëpp xaaj bi dañ leen dee.
ndeysaan,
Te man damay tàncaate ci biir géew. Waaw.
est-ce que gëstu woo ba xam lan moo tax mu delloo avance?
Non, gëstuwuma ko parce que man lan moo ma ñor entraînement, fonk sama juróomi waxtu julli yi, jaamu Yàlla kese, xam nga moo ma ñor. Leneen lu si des nag avant su ñëwee dama koy jël, mais nag dafa jot ma bëre si kaw quoi.
Bëri ci kaw.
Waaw, dafa jot ma bëre si kaw.
Jàpp nga ni ku mel ni Ahmed Dem wala Tidiane Faye war nañ la mën a may sax.
Waaw, war nañ ma mën a may sens. Ba si maalo serage mi nañ ma ko jox, moo ngi toog fee ne di jaaba njale.
La xëy mais est-ce que yooyu diis ñu ci yow?
Waaw, nañ ma ko jox. Billaay wallaay diisul. Man balaa may gën a mën a bëre bëreeg ponkal wala bëreeg njool, wóor na Yàlla. Billaahi.
Léegi gars yi dañuy xeex door a bëre.
Ah,
Léegi mbëri dañuy xeex door a bëre.
man damay xeex door a bëre. Loolu si man la sampee baax. Te ba instant yi combat boo xamante ne da ngay rag ba kenn dóor moromam mu daanu laa bëgg.
Loolu nga bëgg.
Waaw, bëgguma ay bëre yi nii parce que dama daan kele bu nekk laa daanee mbër. Dama sonn si léegi, da ngay xeex ba kenn daanu.
Modou Mbaye, dégg nga li mu wax?
Waaw.
Mais lan lay proposé jamono ji?
Jamono ji maa ngi déglu rek, proposé wuñ ma kenn. Mais instant yi nii man maay ciblé adversaire yoo xamante ne damaa war a mën a bëre ak ñoom. Waaw.
Mais xale yi nekk ci yoon bi bari na ñoo xamante ni tamit dañ lay soxla, lan ngay wax ci ñoom?
Waaw, dëgg la, soxla nañ ma, am na ñu ma soxla. Mais ba léegi dégguma ñu ne Boy Dakar su nekkee jar na ko rek ma dinaa bëre, amul benn problème. Mais man am naa tamit possibilité pour demander yeneen adversaire comme ni ñu may demander ñoom tamit.
Comme que lim nga ñoo xamante ni mën nañ la say grand ci làmb, xale yu ndaw yi ñan nga ciy taamu?
Waaw. Non, xale yi moom taamu ma ci kenn, wax fa dëgg Yàlla, parce que man dama prouvé. C'est très rare nag ma suñu morom yi prouvé comme nu ma prouvé. Waaw, saabu du fóot boppam nag, mais c'est très rare quoi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm Sénégal. Waaw, ñëpp dellu seen activité quoi.
Jamono ji coow li bari na ci réew.
Waaw, coow yi bëri na.
Yëngu-yëngu yi lan nga cee wax?
Waaw, di wax nag suñu président Macky Sall na xool nu mu calmer gars yi, xool nu mu calmer situation bi. Comme que nee na du nekkaatul candidat, na jéem a xool nu muy dalalee gars yi, ku nekk mu canaliser la, réew bi jëm kanam soobe Yàlla.
Façon wax yu ñuy dégg ñuy sànni ay kàddu yoo xamante ni yu ñagas la jëmale ko ci kilifa diine yi. Lu mel noonu te daawuñu ko gis ci réew mi, lu waral lool?
Waaw, maanaam kilifa diine yi dama leen di ñaan rek nañ bañ a dugg si affaire politique. Man dama xale bu ndaw laa nag, mais dama leen ñaan affaire politique nañ ko jéem a teele. Moo tax ñuy dégg yenn kàddu yi mu ñuy naqari torop ñun taalibe yi. Loolu moo tax loolu daf ñuy naqari ba si kanamu Yàlla. Bépp kilifa diine boo xamante ne doon nga njiitu diine bi, nga toog calme jiite diine bi ba nga dugg si affaire politique. Affaire politique moo nekk loo xamante ne day jaxase, du defar, day jaxase toujours. Waaw, léegi nañ leen ñaan kilifa diine yi ñu gën a waxtaan seen biir, ñu bàyyi affaire politique fële, ñu gën a góorgóorlu. Ñun ndaw ñi tamit ñu yaru. Léegi gone yi kenn yarootu si léegi, mais nañ yaru, nañ yaru, ñun ndaw ñi nañ yaru, ñu xam ne ñuy waxee suñu kilifa yi ak suñuy mag yi ak ñu nekk si tali bi. Léegi da ngay un retour rek ñu xeex, ñii génne paaka, ñii génne lii, te loolu noonu war nañ ko dépassé. Xoola États-Unis, xoola beneen dëkk, beneen dëkk, ñu ngi nekk beneen level. Kon ñun nañ yor esprit boobu noonu ñu mun a avancer quoi. Foog ñu ngi yor ay esprit xeex rek, toujours même position la ñuy nekk. Waaw, wasalaam, jërëjëf.
Lay jaar
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
ci loo ne.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais tey sa débardeur nga laal jam say jam américain quoi.
Waaw, def benn petit sañse, waaw.
Ah
Sama doom day laa gunge booy Waalo.
ndeysaan, booy wàll daa bëre ba pare.
Waaw, bëreegul nag, moo war a bëre huitième combat bi.
Waaw, moo war a bëre.
Waaw, après.
Mais yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais keroog nga bëre arène nationale, bëre bu rëy, def mobilisation bu am solo, daan bu rëy boobu ba léegi ñu gis sa combat, ñu bëri yaakaaroon nañu heure bii nga bëre sax bëre waat ba léegi combat yi taxaw.
Noonu la. Waaw, lamb la, ndax lamb boo xoolee instant yii nii pour nga bëre du yomb, ndax maytonte bi dafay bari. Mais tey Bib Diop bi mobilisé bëre six combats six victoire, warul mën a bëreeg boo yëpp, ndax boo yëpp boo bëggee bëreeg ñoom lamb du la xam wala doo yegg fi nga bëgg a yegg. Kon il est temps nga jéem a yóotu ci kaw wala nga xool ku la mën a may loxo. Mais tey maag sama adversaire yi ma bokkal lamb nangu wuñ bëreeg man, man jaral na ma ma toog di xaar. Xëy na bisa ngi ñëw dina am adversaire bu baax ma bëreel. Looloo tax ba léegi bëreew ma.
Ñan nga jàpp ne ñoo ñooy sa adversaire potentiel?
Waaw, tey jii Booy moo fi lim sax mu foog ni mooy loolu, mais tey jii sama combat Feugeula bu Ngor, ñetti promoteur woo nañ ko te maa ko ëpp victoire te ëpp ma li muy mobiliser. Yaa ngi may dégg bu baax. Keneen ak keneen noonu. Samay combat ba gars yi bëgg nañ ko, mais boo yi ma war a bëreel ñoo parewul pour bëre. Waaw.
Est-ce que Feugeula bu Ngor am na lu war a tiit ci yow?
Non, jiisul si man, ndax man su ma amoon lu ma gënal njiin bu Yoof laay am, ndax jàpp naa ne kooku mooy sama adversaire potentiel, ndax boo yi koo si jàpp daan ñu ne yaa ko mën. Waaw, léegi nag dama gën a may sax njiin bu Yoof na ñëw ñu bëre, moom laa soxla.
Jiin bu Yoff wala Feugeula bu Ngor?
Feugeula bu Ngor moom sama morom la.
Problème ak lébu yi ba tax sa combat yu bëri lébu yi ngay choisir.
Nañ ñëw ñu bëre rek, ñu ay ndaw lañ. Man sama adversaire yi côté boobu lañ nekkee. Sama adversaire nekkul côté Pikine, Pikine bi nii, non, Pikine benn adversaire laa fa amoon, daan naa ko muy doomu Looro, jeex na. Keneen ak Géejawaay am naa fay adversaire, pare wuñ pour ñu bëre, comprendre nga? Kon tey jii moom côté boobu la samay adversaire nekk, nañ ñëw ñu bëre. Waaw, di ñaanal ba waat.
Parce que li nga wax nii, man dinaa fexe promoteur woo ko pour ne ko digganteem ak Bib Diop ba xam lan la may wax.
Njiin bu Yoof daal na ñëw ñu bëre, loolu laa koy wax. Su ñëwee mu xam ne xale bi def na jar, màgg na te day mobiliser di indi la indi supporter bëre daan. Noonu la demee nag.
Noonu la demee. Jiin bu Yoff wala Feugeula bu Ngor?
Waaw. Feugeula bu Ngor moom du ma ko tëkku, ndax boobu ragal la, ñemewu ma.
Ah, mais combat Parce que boo xoolee ci wàllu taay tamit soro wala.
Koo ñemewul. Koo ñemewul kay doo bëre ak moom. Ñemewu ma, ñemewu ma de, billaay ñemewu ma.
Lan moo tax nga ne ñemewu la, foo ko teg yow?
Feugeula ñemewu ma, billaahi.
Te damaa bëggoon fu may wax ak moom dama lay woo téléphone.
Woo ma wooyee nga jox ma ko, ma ne ko ñeme woo ma mbër. Soo ma ñeme woon sama combat maa yow 2 ans ñi ngi ko bëgg, mënoo xaa jël. Noonu la demee.
Bëgg mënoo ko am.
Waaw.
Mais ana Baba Jaxal ci lu mu nekk?
Baba mi ngi Casamance. Ñi ngay ñaanal Yàlla nag mu tan bu baax a baax, mu am tan bu baax, ñëwaat ci làmb, ndax daa bokk ci làmb, da see am cër.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñoo far yow mbégte.